Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Ñoo ngi nuyu tey ziar mboolem yoonu murid yëpp, buñ ci jiitalee Cheikh Mamadou Mountakha Bachir mi nga xam ne ci ndigalam lañ fi ñëwee, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal sëriñ Amdi Modou Mbenda, sa borom yàggal taxawaayam bu baax ci liggéey bi. Mu mel ni fondation Sope Serigne Saliou dafa ñëwoon fii ci Diourbel ci ndigalu jëwriñ Modou Ka mi nga xam ne moo jiite liggéey bi fee ci zone Bawol, ñoo fekk si waa seen Diourbel bi nga xam ne seen jëwriñ Serigne Saliou Sow. Waaw, ñëwoon rek ngir jéem a mottali li nga xam ne moom mooy ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, ndax kenn ku si ne xam na yoonu murid fi mu toll, ci ndigal rek lay dox. Moo waral fondation Sope Serigne Saliou lépp loo xam ne sëriñ bi woote na ko te mu jëm ci ndigal, ñu ci jéem a doxee ci seen kem kàttan, ci jéem a fexe nuñ ci jàppee ci wàllum berne ak yeneen yi nga xam ni moo ci aju. Waaw, xam nga ku wax berne ak fii jamono toll di nga wax ndox ak café. Moo tax fi nga xam ni foofu lañ ñëwee, fexe nañ ba indi fi li nga xam ni moom mooy lu jëm ci wàllum ndox, ndax fi mu ne jamono ji dafa tàng lool, te képp koo xam ne yaa ngi yëkkati sa kàddu fii suba ba léegi di nga soxla loolu ñuy wax ndox ak café, nga xam ne dañ koo ñëw rek ngir barkelee ko ci bis bi, ndax bis bi kat bisum ndigal la, te bëgguñu dara di ñu raw ci li nga xam ne moom la sëriñ bi fàggul bis bi. Looloo waral ñu fondation Sope Serigne Saliou dajale seen i ñaq, ñi nga xam ne ñooy sellu Diourbel dajale seen i ñaq yëpp jëm cee fàggu li nga xam moom mooy ndox ak café, fas yéene ko jébbal mbokki taalibe. Waaw, dañ ciy soññewaat rawatina waa sellu Diourbel bu baax a baax ci liggéey bi, ndax mbir mi kat du lenn lu dul jëf. Cheikh Ibra boo gisee Cheikh Mamadou Mountakha Bachir fong ko, moom da koo donn ci wet muy ci jëf. Kon jëf jooju ñu ngi ciy woo bu baax ñëpp, képp koo xam ne mi ngi ci fondation te nekk ci sellu Diourbel, gën a yokkaat pëstéefam, gën a laxasaaywaat bu baax a baax. Te kenn ku si ne xam ne li ngay def defaloo ko kenn, sa bopp rek moom nga koy defal. Kon nañ góorgóorluwaat te gën a jaajuwaat, fexe ba it tamit mboolem ndigal loo xam ne sëriñ bi da koy joxe ci yoon wi, ñu du ci jëf seen kem kàttan, ndax loolu dong moom lañ mën a sëriñ bi. Boobaa buñ jokkaay seen jëwriñ Sëriñ Saliou Sow, su boobaa lépp loo xam ne bëgg nañ ko wala lépp loo xam ne yittal na leen ci liggéey bi, dinañ ci am information bu gën a leer. Waaw, képp koo xam ne mi ngi Diourbel te bëgg a bokk ci liggéey bi, mën nañoo jokk Sëriñ Saliou Sow international mi nga xam ne moom mooy jëwriñ bi féete fii nii ci Diourbel. Waaw, di sant rek, di sant bu baax a baax, tey gën a feddal suñu bëgg ci maam Cheikh. Waaw, nga xam ni amuñu lenn lu dul moom, nga xam ni fu ñu teg wala fuñ bëgg a yegg, jàpp nañu ci jëmmam ji rek lañ mën a àgg jàpp pour yegg foofu. Kon ñuy wax mbokk taalibe yi ñu góorgóorluwaat bu baax ci jëf ji rek, ndax jëf rek moo am solo, dara amul solo lu dul jëf. Ñoo ngi tuubal ñëpp tey jégalu ñëpp, asalaamaaleykum.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.